Ndax ndaw moom boo bëggee di góorgóorlu pour jéem a naam ku baax, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñu baax ñun ñëpp. Man nag du ma guddal, damay wax rek lu gàtt ci ñun ñi nekk fii yëpp, parce que Wolof dafa ni sooy rey aslëf da ngay dem ca ndey ja. Maanaam ñun ñi nekk fii yëpp dañoo war a xam ni bu fekkee ni tànk yi ñu fi indi dëgg la ci ñun, ñun bokkuñ ci Sénégal. Bokkuñ ci Sénégal. Sénégal réew la moo xamante ne nii coowal 95% de musulmans, 5% de chrétiens, nangam nangam yooyu ngeen di dégg yëpp, loolu du Sénégal bi ngeen nekk yéen. Yéen ñi toog fii, imaam yeeg sama papa ak sama ñoom yaay Ndey Jóob, ñun ñëpp ñun bokkuñ ci Sénégal. Sénégal, institution bi, constitution bi, norme yi ñuy joxe, la gendarmerie, ñëpp ni mu tënkoo, lépp ni mu tënkoo, c'est maçonnique. C'est la république, la république est maçonnique. Tey ku ngeen mënti doon fii, daraja bu ngeen mënti am fa Yàlla, Macky Sall mi nga xamante ni mënu salatu ala fatiha lay wax, moo leen ëpp daraja. Mokkal leen Alxuraan ba mu jeex, nekk leen imam bi gën a kawe fonk diine, waaye déedéet, mun leen doon dara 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 tànk texte yi nga xam moo ñu tënk ñun ci franc-maçonnerie la tënk. Réew mi ñu nekk réew mu franc-maçon la ci wàllu këyit. Réew mi franc-maçon yi ñoo fi baat. Réew mi diine bokk ci. Léegi nag soo bëggee xeex dara, rafet na torop ñu nekk fi ñun ñëpp di jooy, di wax góor jigéen ñi faram, di wax, di rey suñu bopp, mais ñoom ñoo moom réew mi ci wàllu këyit, ci lu officiel. Ñoom ñoo fi nekk, ñoo ñu ëpp baat. Nit ñu ëppee baat mooy lépp luy texte lu ñuy tënk, ñoom lañ ca jox cër. Te loolu lu am solo la. Juróom-ñaari association homosexuelle yoo xam ni ministère de l'Intérieur moo leen jox ay récépissé. Ministère de l'Intérieur moo leen jox ay récépissé. Remaniement bi Macky Sall mujjee def, ministère sànq yaa Ndeye Diop mi ngi ko doon wax, de la famille, de la femme et du genre. Référendum bu mujj yëpp, c'est-à-dire bu pour leeral rek nii, ministre ba ñu fal du genre, boo demee nga tapé ko ci internet, mooy lépp luy góor ak di ñaari góor yi jaxasoo ak góor yi, maanaam lu weesu góor ak jigéen la. Lépp lu weesu góor ak jigéen, maanaam ay góor jigéen, mooy genre. Léegi waxatuñu homosexuel, léegi genre la ñuy wax, mooy maanaam lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen. Tey ñun ñuy toog fi yëpp, moo xam imam buy liggéey ci fonction d'état, moo xam état bi dalay fay, moo xam lépp, moo xam da ngay dagg juuti, ñun ñëpp dañoo war fu ñu toll di astaghfirullah fu ñu toll. Maa ngi ko taxaw bañ a noppalooti, parce que bu dee fay nga juuti bu ndaw ci boo jëndee tàngal, mbaa nga fay impôt bu ndaw, xaalis boobu dañ koy dugal ci trésor public. Xaalis boobu la ñuy fayaat imaam yi, xaalis boobu la ñuy jël ci jaaykatu sàngara bi ñu dagg impôt, jaxase ko, fay ci imaam yi, fay ci ñuy woote Yàlla, fay ci góor jigéen ñi, fay ci ñëpp. Ñun ñëpp dañoo war a jug ci Sénégal, ndax ñi ngi lekk loo xam ne ku doxul ci charia yaa ngi tooñ Yàlla minute boo topp. Ku doxul ci charia yaa ngi tooñ Yàlla minute boo topp, yaa ngi tooñ Yàlla. Ñun Yàlla, ñun yërmande Yàlla rek moo fi nekk nag. Xiyaamu lay di guddi yeeg jàngum Alxuraan du metti bi yëpp, boo xëyee li ngay lekk yëpp xaalis borom sàngara baa ngi ci. LONASE mooy yóbbu ay imam Màkka Sénégal. LONASE. Ñun jëluñu suñuy responsabilité ci li xew ci Sénégal. Dama koy wax mu leer, jëluñu ko, ndax fii ngay gis loo xamante ne nii dañ ko war a waxuñu ko. Réew mii réew la moo xamante ne mag ñi bi ñu fi nekkee, révolution islamique dafay yàgg am. Sénégal état islamique la mu nekk jamonoy Souleymane Baal. Ñun ñu wàcc loolu yëpp topp tubaab bi, defuñu dara ci li fi Serigne Touba bàyyi. Serigne Touba li mu liggéey yëpp sàggal nañ ba Mbàkke, Touba la yem, yeggul Mbàkke. Touba rek la yem, yeggul. Demal Mbàkke nga xool Mbàkke gii nga xam ne soriwul Touba. Kon waxatuma waxi Ndakaaru, kon waxatuñu waxi Ndakaaru. Léegi nag ñun naka lañ bëggee nag xeex bu góor jigéen te ci texte yi mënuñu xeex jaaykatu sàngara yi, mënuñu xeex li nga xam ne moo fi nekk ci wàllu këyit, ci lépp loo xamante ne dafa woon ginnaaw diine l'islam? Naka la imam mën a accepter Macky Sall ba koy déglu? Naka la ko imam mënee? Léegi Macky Sall moom ci boppam moo créé ministère boo xamante ni góor jigéen dañ ko fay dooleel, moo am ab bureau foofu. Ñun ñii ñëpp dañuy fay impôt, impôt yooyu moom la ñuy fay góor bureau góor jigéen ñi. Ñun ñu ngi dooleel góor jigéen ñi. Saa boo jëndee mango ñu dagg la juuti, dañ koy fay ci ministère ba. Ministère góor jigéen am na bureau góor jigéen. Waaye yow nag nga mënee di fay góor jigéen ñuy développé noonu, nga taxaw ne da nga leen di xeex? Ma ni kuy rey, kuy xeex da nga xam li ngay xeex lan la. Nañ xam li ñuy xeex lan la. Affaire bi xam nga lan la? Mooy dañu war a jug taxaw, sharia dox Sénégal. Dañ ciy nekk mbaa nga ba, dañ ciy nekk mbaa nga ba. Nañ jug, sharia am Sénégal, parce que tubaab bi ñoo ne la démocratie mooy quand la majorité l'emporte. La majorité sénégalaise, elle est musulmane. Bu dee dëgg la, nañ jug. Billahi, bu jullit yi nekk Sénégal yëpp jógee taxaw buntu pale 3 fan, sharia Taxaw Sénégal. Wallahi la barki Alxuraan. Jërë ngeen jëf, salaatu salaam wa rahmatullah.